Maaleykum mbokku internet yi safoo di seetaan seen site internet Ngoye TV, ñu ngi leen di ziare waat. Te ñu ñëwaat fii encore ci seesu Ngoye TV di fi dalal ay ndaanaan. Te ñu fekkaat fi benn champion, fekkaat ñu fi, ñu gën ko xam Yaroo Baax bu Tuubaatul. Ñu fas yéene waxtaan ak moom tey ci carrière am, lan moo ko dugal ci lam ba fi mu egg si tey. Aca Yaroo Baax, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen di fay. Asalaamaaleykum waa Ngoye TV, maa leen di ziar bu baax. Ginnaaw bu ma jógee ci loolu, maay sant samay waajur bu baax a baax. Waaw, sama yaay maa ngi koy sant, di ñaanal sama papa fa mu tëdd, xam nga, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Xam nga, di sant fi nga xamante ne foofu laa jóge muy Touba Toul. Di sant 96 villages yëpp. Waaw, maa ngi sant waa Touba Toul di baax. Képp koo xamante ne fii ci Dakar it, benn tali gi nga xamante ne foofu laa yeewoo, maa ngi leen di sant bu baax. Ko ñu lem gi, maa ngi leen di ziar, di bége ñëpp, di leen ziar yéen waa Ngoye TV bu baax a baax.
Ok, acca Yaroo Baax, ginnaaw nuyoo bi ak sant bi, dañuy jaarale foofu dugalaale publicité bu Ngoye TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen waa Ngoy, yéen waa àdduna. Képp koo xamante ne ni abonné go rek, dawal si Ngoye TV nga dem abonné, nga mën di seetaan lu ñu mën di dugal, nga dem seetaan ko. TV, c'est meilleur. Ngoye TV, c'est meilleur. Ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen.
Mais acca Yaroo Baax, ñu ñëwaat ci turu Yaroo Baax bi. Lan moo waral nga tudde sa bopp Yaroo Baax?
Waaw, loolu moom sawar naa di ci wax, ndax defe naa ne loolu saa bu ma amee émission ñu laaj ma ko. Ndax turu Yaroo Baax bi fi mu jóge moom ci leen dong la. Sama maam bi nga xamante ne moo jur sama yaay, moom moo ma ko tudde. Mais ci tudde gi maanaam du caageen def ne ma booy bëre tuddal Yaroo Baax wala comme yu demee noonu. Dama doon faral bu ma toogeeg moom di ko dégg muy wax naan xele bu bëggee mucc ci ndawam day yaru ba noppi day baax. Comprendre nga? Bi nga xamante ne tey jii nii maanaam dem nañ ba dugg ci affaire làmb ak yooyu, maanaam wax jooju sama maam doon ma doon wax mu commencé ñëw ci man. Ma ne pourquoi pas, comme sama maam mu ngi doon naan ma ay yaru baax wala comme yooyu, ma def loolu woy naan yaru baax na, yaru baax yaru, ma dem ba def ko woy, ma ne daal kon Yaroo Baax bi defe naa ne bu ma ko tuddee ci lam, gisaguma ko ko tudd, defe naa ne bu ma ko tuddee rek dina jàll. Maanaam turu Yaroo Baax bi moom ci loolu la jóge.
Foofu la jóge quoi. Maanaam Yaroo Baax am na idole ci lamb quoi, maanaam koo xam ne tey mu ngi rêvé pour egg, maanaam koo xam ne teg na ko bot daal pour idole ci lamb.
Waaw, bari na nag.
Ah, ñu mel ni?
Bari na. Xanaa champion yi ci kaw rek. Man moom daanaka tey jii nii maanaam bu may xool ci sama carrière u làmb tey, bu ma yeboon ne maanaam Eumeu Sène, maanaam man ci kook laay roy. Maanaam tey gis naa ay combat xam, gis naa carrière am. Defe naa ne Eumeu Sène ku ko xam xam ne ndaanaan a ngi noonu.
Dëgg la.
Waaw, ndax ñun fekkewuñu ay jamonoom. Mais ci li nu fi jot a fekkee, ñun xam nañ ne champion lan te am na lu nu koy dégal, ay drapeau chef de l'état ak fa mu doon dem extérieur di bëre comme yu demee noonu.
Waaw waaw.
Kon defe naa ne ku mel noonu tey boo ko xoolee muy def ay accès ci lam, defe naa ne pour nga roy ko wala nga teg ko bët boo nga dem fa mu dem, pour man loolu noonu maanaam lu yom lay doon. Man moom wax dëgg si Yàlla ci Eumeu Sène rek laa teg bët, ndax am na ñu ko fi mujj a carrière. Ay Balla Gaye, ay ñoom kii ñii ñëpp ñoo ko mujjee dugg ci lam. Eumeu boo xoolee ay 97 ba léegi mu ngi ci lam. Xam nga, mais ay Balla Gaye ay 2006 2007 la ñu ñëw ci lam, te instant bii nii ba fii may waxee ak yow, xoolal état bi Eumeu Sène yor ak bi Balla Gaye yor. Xam nga, kooku mooy sama idole ci am.
Ok, kon mën nañu wax ne Yaroo Baax Eumeu Sène mooy idolam quoi. Tey suñu bëggoon xam Yaroo Baax lan moo ko dugal ci lamb, bëgg-bëgg la wala loo xam ne daf ko doon ci ay waajuram quoi, wala comme ni ko booy di defee màgg doon xele am doole dugg ci làmb?
Non, man moom loolu franchement dugaluma ci làmb. Xëj na maanaam ci acte bi mu ñëwee. Maanaam xëj na mën naa ne ndonoo la. Ndax man sama juróom-ñaari maam dañu doon bëre. Ki nga xamante ne moo jur sama papa muy Arona Jaye Diouf, dafa bëre ba bëreek jini daan ko barke Alxuraan. Dafa bëre ba bëreek jini. Drapeau bu dul drapeau jini indi na ko ca kër ga. Sama papa bi nga xamante ne moo ma jur ci géñoom. Fii champion yi di bëre fii yëpp xam nañ ko. Même Eumeu Sène mii may wax ak yow, Maxi Mbergane, koo ci toogal ne ko Daouda Diouf bu Touba Toul rek nga pare ca.
Moom moo lay wax loo xamante ne man xamuma ko ci moom. Man nag xamuma ko bu baax, franchement. Ndax man bi may nekk tout tànk ci la woyu yi sunu borom à 97. Ci la génn àddina. Mais defe naa ne tey am na koo fi tudd léegi, Malem Ñaane.
Malem Ñaane.
Papaam. Papaam Mbartin. Mbartin mi nga xamante ne moo ko jur. Wala Maxime Bergane wala Manga. Wala nga dem ba Bentali ko ñu laasana, am na benn paa bu naan paa suwaare.
Saa suwaare.
Ñooñu boo toogee ak ñoom, wala Falu Ngom bi nekk écrit Bawol. Ak Mbay Ndewaan bi nga xamante ne mooy entraîné Tapha Tine, ñooñ ngay toogal nga ne leen kan mooy papa Yaroo Baax, nga ne leen Daouda Diouf rek nga pare ci. Dinañ la ci wax loo xamante ne man mii di doomam xaw ma ko ci moom. Kon man su ma bëree damaa war a bëre, su ma bëreewul damaa war a bëre. Sama juróom-ñaari maam dañ doon bëre, moom mu ñëw bëre ba xëy sangoo suuf. Kon man tey jii nii maanaam ma ñëwaat samay mag ñëpp ma fekk leen ci làmb. Kon tey jii nii maanaam man it bu ma juddoo dama war a bëre, su ma bërewul te dama dégg Olof Njaay naan doomi mber jàngil bëre, yàgg-yàgg dinañ la mos a ñam.
Dëgg la.
Balaa ñu may ñam nag kon ma ñëw pour ñamaate. Waaw, mooy loolu.
Acca, kon leer na. Kon ñu ngi ñaanal paa bi, Yàlla suñu borom yërëm ko, jégal ko.
Amin.
Xare ko àjjana, mboolem ñam fa fekk ak ña ko fa fekk. Ah acca, ñu dellusiwaat ci sa carrière ba léegi. Yaroo Baax, ndax mu ngi évoluer ci mbapat yi fii nii Dakar quoi?
Waaw, man nag fii li ma fi bëre daanaka bëriwul mbapat. Ndax boo xoolee 2019 laa fi mujjee seg. Defe naa ne dama fee dem benn mbapat, Reug Reug moo ma daan quart de finale.
Reug Reug bu mag.
Waaw, Reug Reug bu mag. Ci moom laa ñàkke quart de finale. Def naa fa ay sortie, am na fa ñaari mbër yoo xamante ne tey ñu ngi fii ci lam ji. Ñu ngi toj jamono ji, ñu ngi toj ci mbapat mi, te Yàlla xam na ne keroog mbapat bii ma lay wax nii, ñaari champion yu mag ñu ngi ci lam ji nii nii nii, ñoom laa daan. Kenn ki moom laa daan premier tour, keneen ki sama deuxième combat ci mbapat bi moom laa daan. Sama troisième pire quart de finale ci la ma Reug Reug daane. Ñu jóge ci loolu, corona bi du xam nga. Moo tax, mais man moom ci àll bi laa ëpp lu may dem, ci dëkk dëkkaan yi, villageois yi wala comme yu demee noonu.
Mais ñu gis que ne xale yi Bawol yi presque dañuy mën a bëre quoi, mais rarement du bari ñu ngi ciy gis ci ay mbapat. Lan moo waral loolu?
Non, bu dee man moom, man moom nekkuma ci loolu. Man moom saa bu lambu amee, ndax man dama opté ne man mbër laa. Man saa bu lamb amee damay jóg, man ma dem bëre ji, moo xam nag fii laay bëree wala ci àll bi. Comprendre nga? Man moom wax dëgg si Yàlla, bëree ma am gënal lu ma am. Man moom muy stade, muy feneen ak feneen, fu ne dama fay dem mbapat. Te wallahi azim, champion yi ngay dégg fii dañuy mbakkante ci àll bi bu baax. Doudou Sané mii ngay dégg. Doudou Sané mii.
Doudou Sané.
Diofior laa ko fekk, juumloo ko. Diofior laa ko fekk. Ama bu Malika. Mu ngi may dégg, wala bu duggee ci seen internet bi muy Ngoy TV, xam na li may wax bu baax. Diouroup laa ko fekk, juumloo ko. Ama bu Malika. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne tey ñu ngi fii di jaay ay champion wala comme yu demee noonu. Lam moo waxul dëgg rek. Barke Alxuraan, lam moo waxul dëgg. Mais fii ma jógee muy école de lutte Doudou Bakassar, xam nga ne xale ya fa nekk. Yow xam nga Ngoy TV bu baax, kii Doudou Bakassar bu baax. Ay champion ñoo fa nekk. Barke Alxuraan, xëj na lam moo waxul dëgg rek. Te yoonu lam dafa yàgg. Te lamb ji dañu toll ci moment boo xamante ne xam nga dafa am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Mais bu desee lu dut cadre bëre bëre rek, barke Alxuraanu Karim, Doudou Bakassar la sambaax di jégluwaat ci yéex a nuyu gi ma leen di nuyu.
Non, loolu sax dinañ ci ñëw.
Waaw, Doudou Bakassar maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Mbay Fay sama entraîneur, Père Jaxate. Waaw, Fay Biram Mbay Diouf, maa ngi leen di nuyu, di nuyu mbër ya fa nekk ñëpp, waa Doudou Bakassar. Jaajëf.
Ayca, ñu dellusiwaat ba léegi ci sa carrière ci lamb ji. Ba léegi duggagul nga arène, yaakaar naa.
Waaw, dugg naa fa. Wax dëgg si Yàlla, Bu dee ci combat yi nga xamante ne moom laa bëre stade.
combat?
Bëre naa fa quatre combats.
Quatre combats.
Quatre combats. Trois victoires, benn match nul. Wax dëgg Yàlla, suturaal na ma fa ba daanooguma fa. Te ay champion laa fa daan nag, ñoo xamante ne ñu ngi leen di dégg ci làmb.
Comme ñan, kan ak ñan ak ñan?
Sama premier combat maa ngi ko bëree à 2016. Sama premier combat maa ngi ko bëree 2016.
Dimbale ci xale yi.
Daan ci ki nga xamante ne mooy Papa Sow Junior. Moom laa daan Bargny, stade Bargny laa ko daane en 2016. Ma jóge foofu, combat ba Koña bu mag ak Boy Bawol, maa bëre quatrième combat ba. Ca laa daane Serpent Noir. Xam nga Serpent bu baax. Moom laa daan sama deuxième combat. Sama troisième combat Man Papa Sow yi den maa jig. Sama troisième combat la même chose. Beneen Papa Sow laa daanaat fii stade Iba Mar.
Iba Mar.
Sama quatrième combat bi ma niile mooy sama combat ak mberu Tengeej bi, Mbay Zos.
Mbaye Sos.
Moom laa niilal foofu 2020. Depuis boobu nag laa géej a bëre foofu ba léegi. Mais nag maa ngi bëre ay combat yoo xamante ne arène la, mais du stade, ay reefan laa koy bëre wala comme yu demee noonu. Mais ay promoteurs yu mag a koy teg, ndax ay PDG koy teg, ñoom Cheikh Anta comme yooyu.
Ok, aca ñu dellusiwaat ba léegi. Ah, kan nga mujjee bëreel yow stade bi fii nii Dakar, ban mbër?
Mbay Zos laa fi mujjee bëreel.
Mujjee bëreel.
Waaw.
Ban année?
2021.
2021 bi passé.
2021, waaw.
Boobu ba léegi itam contacté waatul la pour keneen quoi?
Non, bëri na. Wax dëgg si Yàlla, man maa am ci lu ma nekkoon. Xam nga dañ ne yoonu làmb du benn fan, du ñaari fan. Dafa am yoo xamante ne tey du question ay gàllankoor la wala comme yu demee noonu. Man yabuma samay supporters yoo xamante ne tey jii ni maanaam damay nekk ci làmb ba ciy gis yenn yi te du jaar ma ne teg. Man dafa am loo xamante ne man moo nekk ci man. Man bëgguma sumeku samay supporter di décourager naan Yaroo Baax entraîné wul. Max Mbergane day wax baat bu am solo. Mu ne mbër warul di dox nii di rom sax ñu naan kan mooy mbër mi.
Ndax waaw.
Waaw, wala ndax mu ngi entraîné. Mbër kenn waru koo gis naan ndax kii mu ngi liggéey. Mbër saa boo doxee danoo war a xam ne kii mu ngi liggéey wala comme yu demee. Ma nekkoon ci benn blessement loxo bu metti. Waaw, nekkoon ci loolu diggante daaw ba léegi, ci loolu laa nekkoon boo Yàlla dogal, macha Allah, lépp weer na. Bi mu weeree ci Tabaski bi, gis nga combat bu neex laa jóge, grand combat laa jël Reefan. Lambu prési maa ko bëre grand combat, daan fa jël bu rëy sama digganteeg Permi ñoom. Te Permi ñoom gis nga ko ay sorteem stade. Reefan laa ko fekk dëkkam. Bëreeg moom, daan ko ci bëre.
Mais ndax fekk mbër bu mel ni champion boobu nga wax léegi ci biir dëkkam, en tant que bu mel ni Réfane, nga xam ne tey mën nañu wax ne à part Dakar, combat boo bëgg a teg rek, combat bu mag rek, demal Réfane, nga fekk ko foofu daan ko ci ak manière bi nga ko daane quoi. Bi nga jëlee combat bi, est-ce que yaakaaroon nga ne noonu lay jeexe?
Xëj na nag ci côté sama supporter fi laay waxee. Ndax c'est que bu dee tundu Bawol, maanaam ñun danoo dëkk ak ñoo xamante ne maanaam danoo nekk ak ñoom te xamuñu nu. Mooy li ma la wax léegi, ma ne la keppaaru Duudu Bakasaar, ku fa suqe koo rek da ngay mën a bëre.
Waaw.
Bu loolu paasee, muy ci sama côté papa, ku xamoon sama papa, billahi wallahi, du ma def dara ci lam mu nga naan kii mën na lii wala mënul lii. Mais bu dee si sunu côté Bawol, maanaam danoo nekk ak su ñun te gémuñu nu. Maanaam ñoom ñu gëm beneen mbër bu jógee ci àll ba moo leen gënal ñu gëm. Moo tax ñun combat bu nu jël risque lay doon ci ñoom. Ndax den naan est-ce que dina ci gën wala est-ce que nangam, est-ce que nangam. Parce que lan la leen war warloo suñu digganteeg ñoom defuñu ko. Ndax mbër mënoo nekk ak moom, xamoo mu ngi entraîné, xamoo ndax mu ngi bëre, xamoo ndax nekk na ci état wala lii. Am naa combat donc ngay xaar ci moom nga def la nga war a def wala lii. Mais ñi nuy topp ci làmb, xam nu démb tey soog a ñëw, du ñu jël benn combat boo tax ñuy tiit wala comme yu demee noonu. Moo tax man bi ma bëree combat bi ba noppi, ñu bëri woo nan ma ne ma waa yow ñun yaakaar ñu woon ne mon nga lii. Dama reetaan, ma xam ne lu raw loolu mën naa ko, mais parce que ñoom da leen di bet, mais man betuma, ndax lu raw loolu mu ngi ci man. Mais ñoom toujours da leen di bet, ndax parce que ñoom xamuñu nu, toppuñu nu. Mbër nag boo bëggee nekk ak moom, da nga koy topp di suivre, di ko topp entraînement, di xam qualité li mu mën wala mën. Saa bu defee dara ci lam du la bet.
Dëgg la.
Aha. Sama digganteeg mbër mi nag aw ma ci woon benn tension. Ndax man fi ma kal sama bopp, xam nga ne ku nekk ak Noiro, nekk ak sama ndeleng, ay ñoom yaa xadi, Yankaw Junior, comprendre nga, ay jeex jàmm.
Pour nga mën a
Xam nga ne ku nekk ak ñooñu, xam nga Yaroo Baax numéro 2, xam nga ñooñu ku nekk ak ñoom amul benn adversaire booy gis ci lam ji di am looy tiit wala ragal.
Sérieusement.
Comprendre nga, di du ak parisien bu Faas, wax dëgg day da ciy jàpp bu baax parisien. École de lutte Faas la nekk. Mais Yàlla xam na ne saa bu ma amee combat day bàyyi la muy def yëpp ñëw. Xam nga kon kooku noonu dong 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 bu ma entraîné, mbër mu ma jàkkaarlool dama ko fay jële.
Acca ba tey ah, mbër moo entraîneur da nga ko fay jëlee, ah, daal di doom def li nga war a def. Yaroo Baax fan la jëm pour le moment ci waaw fii nii Dakar quoi? Kan nga fi soxla instant yi nga xam ne mënoon nga wax peut-être sax mënoo wax ne promoteur doxal sama digganteeg diw, mais kan nga xam ka ni wala ñaar ñoo xam ne tey buñ la ko joxoon di nga bëre ak ñoom?
Du ñaar kese, Bari na de. Man maa ëpp ay adversaire si làmb ji. Barke Alxuraan. Te bu ma duggee stade ren, maay wax samay supporter nan ma xaar bu baax. Dafa am lu doon nelew ci man. Kenn yeexaluma ko, maa ko yeexal sama bopp. Ndax damaa xam ne il est temps. Ndax dama gis ci lam ji loo xamante ne warta mën a nekk. Boo yi nekk fii di bandi bandi lu di wax, nekk ci site internet yi, nekk ci télé yi, ñu leen di favoriser, xam nga, di wax ay wax yoo xamante ne. Te barke Alxuraan, ku ma ci dajooloon ci mbett, bu ma ne laa jaaral nii nga jaar ca. Comprendre nga? Ñu nekk fii di wax, nanu xam ne gaynde gi dafa teddoon di nelew, nanu xam ne yeewu na.
Di nga ñëwaat foofu. Comme li nga wax noonu, ñu jël ay boy yu ndaw di leen favoriser. Loolu dafa bari ci lam ji léegi quoi. Da ngay gis ay champion yu nekk fii nii, mën a bëre, mais combat da leen di jafe. Ñu gis ay boy yoo xam ne même da nga leen di jox ay combat, ñu dem ci biir géew bi di caaxaane seeni combat, du ñu andi ay supporters. Te champion yi nekk fii tey, boo amoon looy wax promoteur yi ci loolu, lan nga leen di wax?
Xanaa ñu gën a xoolaat taxawaay, ndax gis nga lam, il faut ñuy jàppale xale yi. Ñi nga xamante ne ñooy son, ñu leen di jàppale te Yàlla tax. Mooy li ma lay wax, affaire ku ma amul ndey ak ku ma amul ndey, loolu war naa jóge ci lam. Ndax de man amul promoteur bu may tegal ba di ko recco. Mooy li ma la wax léegi, sama géej a bëre nekkut ci sama digganteeg promoteur la, nekkut ci lii. Man la woon ci sama bopp, ndax man maa amoon loo xamante ne lu bokkul woon ci man la, nekk ci sama yaram. Balaa ma fiy jël combat di dem stade, samay supporter di jooy wala comme yu demee noonu, damay toog ba nga xamante ne loola deñ na ci man ba set wicc. Te ba mu deñee ci man, bi ma jógaatee, ñoom xam nañ ne man jógaat naa te jëm kanam. Champion yi nag ñuy wax fii, ñuy mbëlele li coow, nanu ñëw ñu bëre.
Comme ñan?
Barke Alxuraan, ku ma ci jëlul air bi, billaahi day gën a métti.
Comme ñan?
Ndax force dinañ bëgg a bëreek man.
Comme kan?
Ndax ñaari combat, ñaari combat laay bërewaat, bëre grand combat. Loolu moom maa la ko wax. Ñaari combat bu ma ko bërewaatee, bëre grand combat stade. Waaw.
Kan ak kan nga bëgg a bëreel stade bi?
Fii may waxeek yow nii.
Waa Dakar.
Bari na ñi ma bëgg a bëreel moom, wax dëgg si Yàlla bari na. Xam naa ne daal, ma xool booy yi, ay Baba Jaxal.
Baba Jaxal men.
Baba Jaxal.
Champion nga tudd mbër.
Gis nga Baba Jaxal moomu.
Waaw.
Baba Jaxal.
Waaw.
Laaj ko kan mooy Yaroo Baax. Du tey, du dem, barki demb la. Daje nanu dajeete. Gis nga sam man am na loo xamante ne du ma toog wala ma añ ba sama biir fees tax may toog nii di ko wax. Xamante nanu bu baax. Nanu ñëw ñu bëre te bàyyi yi ñuy def nii. Gis nga Baba Jaxal. Na ñëw ñu bëre. Ku ma ko jox ma jël. Kaaw Gourdin.
Men.
Bëgg naa ko.
Bu Dalifort.
Bu baax. Pare naa pour bëreek moom, ndax dafa daan sama doomi ndey Yankaw. Te lamba waxul dëgg rek, mooy comme li ma la wax léegi.
Waaw, muy dëgg.
Te lam jooju ku ne xam na na mu meloon. Jëluma ko nag ngir fajal Yankaw mer. Mais dafa nekk ci sama yoonu lam. Te ku ma ci bëreelul léegi nii, di nga ma soxla ëllëg ci kanam te day gën a metti. Caatu Daawda Faal. Na ñëw ñu bëre. Comprendre nga? Bu dul loolu, Tony Junior.
Tony Junior.
Tony Junior. Xeeru Ngor.
Waaw.
Man ñooñu ñoo ma tax di liggéey wala comme yu demee noonu. Wala Kulifay na ñëw ñu bëre.
Coly Faye bu Caaroy.
Kulifay bu Caaroy na ñëw ñu bëre.
Waaw, mber nga laal de.
Barke Alxuraanu Karim, ku ma ci jàpp.
Coly Faye daa teg leen ñaari defet suma juumul de.
Déggoo ma de. Bu ñëwee ci man Bu ñëwee ci man ñetteel.
ko mujjee daan.
Barke Alxuraan.
Champion la de.
Ñooñ danoo gàtt, nii la nu toll. Nii nii la nu toll. Barke Alxuraan, ku ma ci jàpp jàngal la bëre. Billaahi walaay.
Dëgg la. Mais ñi naan Yaroo Baax dafa am sëriñ. Yaroo Baax booy xool sañ-sañ lay demee. Lan ngay wax ñooñu?
Non, lamb ji moom ñëpp a ami sëriñ. Ñun moom wax dëgg si Yàlla, comme li ma la wax léegi. Man moom sama yaay mooy sama sëriñ. Sama yaay mooy sama sëriñ. Man bu ma kenn ñaanalut, naa takk ngem li ba mu dëgër, gën talal loxo sama yaay. Li ci des mooy dem ca suuf sa entraîné ko, dem def li nga war a def, jóge fi. Gis nga man boo gisee Eumeu Sène ma tudd ko fi léegi. Mook Balla Gaye laa yemale ci côté boobu. Gis nga mbër dafa am foo xamante ne boo fa toloo, sëriñ gaan ak dëgg la, mais sëriñ day motali. Gis nga wax ji lépp coow la. Lam ji am na ñu fi amoon sëriñ lool, mais amuñu doole.
Dëgg la.
Gis nga leen fanu mujjee tey. Lam ji sëriñ mu ngi ci, mais doole entraînement yu wóor peg mu ngi ci. Man bu sëriñ paasee, man sama entraînement laa yaakaar ak sama ngëm-ngëm. Jàpp ne man ku taxaw sama kanam dama la fee war a jëlee. Comprendre nga? Ay boy yi, ay ñoom Buur Sita, Comprendre nga? Nanu ñëw ñu bëre. Boo yi nekk fii di wax nii yëpp bari na.
Mais est-ce que ñi nga Laurent Ndiago.
Laurent Ndiago. Laurent.
Waaw.
Waxuma la Liss Ndiago de, Laurent na ñëw. Dafa bëri wax. Na ñëw. Man maa koy may chance de. Laurent, man maa koy may chance. Parce que alxuraan, sortie yi ma def stade Iba Mar defu ko.
Ok, léegi lu tax nga bëgg ko may chance?
Non, parce que dafa am lu nekk ci moom loo xamante ne dama ko war a corriger. Ndax Bou Siteu la fi daan barki demoo Njaay nekk ci télé yi lu ne mu koy wax wala comme yu demee.
Mais Bou Siteu moomu itam ku la ko joxoon dañ ko jël.
Déggoo ma xanaa? Man pare naa pour mbëri yëpp. Pare naa pour mbëri yëpp. Ndax ku ma ci jëlul nii day gën a metti ci kanam. Ndax Yaroo Baax ñëw na, retour de Yaroo Baax. Waxoon naa leen ko, am na benn télé bu ma mos a jël, tuubaatul la ma fekk. Nee naa leen woon retour de Yaroo Baax ci lamb ji day metti lool. Retour bu bees, ndam lu bees, ay drapeau yu bees. Te defe naa ne maa ngi ci, ndax sama sortie bi Réfane ku ne gis na na mu demee. Te champion laa fa daan, maa ngi koy nuyu bu baax, permis ñoom bu Réfane. Xam nga, di ko encourager bu baax, di ko ñaanal Yàlla nag bu amaatee combat, xam nga, yàlla na ko ci Yàlla suturaal.
Ok, ndax pare nga itam pour bërewaat Réfane instant bi nii?
Nii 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 nii. Wax dëgg si Yàlla, stade laa gën a soxlaati ni Réfane. Waaw.
Mais ku doxoon sa diggante ak ki mber mi nga tudd léegi, nu mu tuddati, ki ma la wonoon fot, Malam Ñaani. Malam Ñaani la déjà.
Waaw.
Doomu Mbartin Waaw, ku doxoon seen diggante Réfane di nga bëre ak moom quoi.
Boobu Mbartin la, waaw. Waaw, loolu moom du yàggee ci man. Xëy na dafa am lu ci laxasu loo xamante ne man toujours loolu laa ciy ragal, ndax am na koo fi tudd léegi ne moo la doon wax pour nga dalal ko. Waaw, muy kii.
Birdel.
Biludel. Xëy na bu combat bi yàqoo ci ñoom lay yàqoo, mais man laa la wax li ma la waxoon léegi moom laa lay waxaat. Ma ne la bu dee fii stade fii nii, man neexuma fi. Man bu dee stade fii neexuma fi, mais bu fekkente ne maanaam sunu dëkk la, ndax dafa dugg foofu dugaat fa, bëre fa ak ay champion bu daan leen ci bëre. Di nuyu ñooñu muy Lomfor, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Abada, waaw, Bébé Seklo, ñooñ la fa daan. Mais combat bi ku ko doon dox nii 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 nii, bu yàqu ci ñoom lay yàqoo. Loolu dong laa ci am, mais man moom du yàqoo ci man. Waaw, ku ma ko indil ab avance léegi léegi ma jël xaaj bi set la ci yow. Ndax combat bi moom du
Lan moo tax nga bëgg a bëre ak moom? Maanaam ni mu daan say doom ndey wala?
Non, dafa nekk si yoonu làmb rek. Xëj na gars yi soxla ko, ndax xam nga fii moom lu ñorul kenn du ko yegg. Xëj na dafa ñor rek. Wala mu bokk ci sama yoonu làmb rek.
Moo tax nga soxla ko quoi.
Te gars yi liñ ciy wax it bëri na. Xam nga mooy loolu. Mais man moom du ma taxaw fenn ne na ñëw ñu bëre. Mais kul ma indil ab avance am ma yëkkati ko set la ci yow. Du yàgge ci man, bu yàqu ci ñoom lay yàqoo.
Kon baax na.
Ndax xamante nan bu baax. Xamante nan bu baax a baax a baax.
Dëgg la. Ok. Acca ba tey ñu ngi fii nii seen émission lamb ji ci Ngoye TV, dara champion bu mag a mag, gën ngeen champion yi ñu lim ne dafa bëgg a bëre ak ñoom, ñëw leen bëre ak moom balaa moo gën a yàgg, ndax bu yàggee itam day gën a miti rek quoi. Acca, boo amoon looy wax waa école de lutte Doudou Baka Sarr tey, lan nga leen di wax balaa ngaa ñëw sant sa waa dëkk ak sant ñi nga war a sant, gërëm ñi nga war a gërëm?
École de lutte Doudou Baka Sarr moom li ma leen di wax bari na bariwut. Xanaa ñu gën a laxasaayuwaat, ndax saison ren bi gis nga ni mu demee ci sunu côté. Boo xoolee défaite yi moo ëpp ndam yi nga xamante ne moom la ñuy am. Wax dëgg macha Allah ñu ngi am ay combat. Mais comme li ko Père Mbaye Diouf doon waxee rek, nanu xool li nga xamante ne maanaam moo nu manqué woon ren, ñu fexe cee profité liggéeyaat ci. Nga xamante ne bu déwénee dañuy jógewaat doole ci ñi nga xamante ne ñooy jël première ci écrit yi, xam nga ñu bokk ci. Bu ko defee muy côté de entraînement yi, di wax mbër yi nanuy ñëw entraînement. Mbër yi nanuy ñëw entraînement. Gis nga sëriñ yi nii ñu ci bëri dañu lay nax di lekk sa xaalis rek. Entraînement yi mooy njëkk mooy mujj. Ndax tey man damaa gis bu combat amee yow nga takku def jaji ba mu nice, mais boo jaxasoog sa adversaire 2 minutes, bu nu tasee combat bi rek ma gis ngay tikki deere yi di sànni di def. Kon ana la nga doon wuti ci sëriñ foofu? Lan moo la fay muy entraînement yu wow koŋ.
Wallaahi.
Kon entraînement bi dama jàpp ne mooy jiitu. Comprendre nga? Entraînement bi mooy jiitu. Waaw, di wax gars yi nanuy ñëw entraînement, ndax gars yi boog nan noo entraîné. Mbay Fay moom du toqi. Mbay Fay moom boo entraîné woon ba ñibbiwaat sa kër, Boo ne ko damaa bëgg nga entraîné waat ma, mu bàyyi la muy def yëpp ñëw.
Ñëwaat.
Père Jaxate, gis nga ko, moom du toxi fay biram. Père Mbay Diouf, di nuyu waa école de lutte Boy Bambara, di nuyu école de lutte Bodou Bakassar ñëpp. Képp ku fay takk ngem li tàmbalee ci suuf ba ci kaw ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm.
Ok, acca, boo amoon tey looy wax waa Touba Toul, lan nga leen di wax, sa waa dëkk?
Waaw, balaa may dem ci waa Touba Toul, damay sant ki nga xamante ne moom laa àndal fii. Muy Daouda Faye, ndax kii da di kenn ci man te kenaluma, ses ci man rek te duma rek. Waaw, moom dama koy sant au passage, Daouda Faye, di ko ñaanal li nga xamante ne maanaam moom la bokk ci sunu diggante ba tax ñuy ànd. Yal na bu ko Yàlla tegi, yal na ko Yàlla suturaal ba lépp lu mu bëgg ci sama digganteeg moom, Yàlla dogal ko, suturaal nu ci.
Amiin waay.
Waaw, bu ma jógee foofu nag, damay dem Touba Toul di wax ne nan nu gën a jàppale. Wallahi azim, bu nu jàppale rek, lu nu manqué woon fii ci lambi Bawol dinañ ko am. Yàlla xam na ne man boog, man personnellement ak ku ma ci fekk si day tax mu gën a neex, mais man maa jël décision. Te wallahi azim, du ma def 4 at ci lamb ji te dégguma couronne roi des arènes Touba Toul.
Incha Allah.
Te nee naa la ñaari combat laay bërewaat stade, bëre grand combat, loolu moom maa la ko wax. Ñaari combat laay bërewaat, ndax ñu am tur laa koy bëreel, te dama leen di daan su neex Yàlla.
Dem grand combat.
Waaw, dama leen di daan su neexee Yàlla. Am na ñu ma fàtte woon a wax, Ardo. Ardo, ñoom ay Arburi. Ñooñu ñëpp nanu ñëw, ñooñu ñëpp a ngi ci yoonu làmb, nanu ñëw ñu bëre.
Ok, Ardo ah.
Waaw, Ardo ak Alburi, nanu ñëw ñu bëre.
Alburi men.
Alburi. Alburi, nanu ñëw bu bëre, ñoom ñaabu ndaw. Ñaabu ndaw dox nanu sama combat trois fois, man ak moom. Gis nga lam ji danoo xamante bu baax. Gis nga koo fi dégg ñu naan dox nan ko mbër mu lii, mu naan dama ko raw, billaay rawuñu nun, danoo xam li nekk ci ñun bu baax. Nanu ñëw ñu bëre te bàyyi caaxaan yi. Nanu ñëw ñu bëre te bàyyi caaxaan yi.
Dinañ gars yi dégg nañ la, dinañ ñëw ngeen bëre. Acca, ba amoon ñooy sant ak ñooy gërëm ñu lay jàppale ah, ak ñi nekk sa ginnaaw. Acca, santal ñi nga war a sant, gërëm ñi nga war a gërëm. Gis naa nga yor liste yi, def ko comme yëfu mbër, ndaa noonu la gars yi daan def de.
Waaw, di sant xanaa di gërëm, muy comme ni ma la ko waxee, Touba Toul gi nga xamante ne foofu laa jóge. Maa ngi leen di sant bu baax, muy 96 villages yi yëpp. Di sant sama waa mafia bi, mafia Lesco bi, maa ngi leen di sant bu baax. Waaw, di ñaanal sama benn boy da doon marié dem, Ibu Cissé, maa ngi koy ñaanal sëy bi nga xamante ne moom la dugg démb. Yal na ko ci saa borom defal lu kawe njortam, mu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, gan gi egg ci alhamdulilahi rabil alamin. Di sant waa mafia Lesco bi. Waan bu ma ci jógee, damay sant ñoo xamante ne dañ di ñen ci man, te su ma jógee rek ñu jóg, muy waa KGM bu Kër Laman, Kër Laman gi nga xamante ne fa laa yeewoo. Maa leen di sant bu baax. Xam nga Kër Laman da di dëkk boo xamante ne dëkk bu mag la, te bu ma jógee ñu jóg, kon ñooñu du ma tay si di leen sant. Waaw, ñeenti penc yi nekk Kër Laman yëpp, muy ñi sant Diouf, ñi sant Seen, xam nga ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Mais waa KGM maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, gis naa seen taxawaay. Di jël nuyoo bi di ko teg ci sunu ki nga xamante ne mooy président KGM, muy Mamour Mbaj, ak Serigne mi nga xamante ne mooy capitaine, ñu koy wax Bamba Ñaa, maa ngi koy sant. Xam nga di ko wax na jàllale nuyoo bi ci KGM bi yëpp. Maa ngi leen di sant di leen wax ne gis naa seen taxawaay sama combat bi passé. Seen taxawaay yëpp gis naa ko, mobilisation bi lépp mote na. Xam nga bu ma jógee foofu di sant koo xamante ne kenn la ci man, muy Mouhamed Laar, maa ngi koy sant bu baax. Di sant sama rak yi, ñoom Baye Daaw, mooy bébé Tukal, kooku it caat la, mooy caatu sama yaay. Mais na ko gaa yi xaar te bàyyi ko xel. Bu ma jógee ci loolu, di sant sunu meeru dëkk, monsieur le maire Ahmed Dieye, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaw, kooku de di kenn ci man te kenaluma. Maa ngi koy sant bu baax, di sant soxnaam, di sant waa Gale ba yëpp. Su ma jógee foofu damay dem ba Njaga Ñaaw, di sant waa Njaga Ñaaw yëpp. Waa Ngoy, Njaga Ñaaw den di ñen ci man ñoo xamante ne dëkkuma fa, mais instant bii nii day mel ni fa laa dëkk. Dafa am sama benn waay bu fa dëkk, ñu koy wax Njaara Saar.
Jaara Sarr.
Waaw. Mbër moomu ñuy wax kii, mbër moomu comédie rek, kii zootechnique.
Zootechnique.
Foofu la dëkk. Njaga Ñaaw googu la dëkk. Mais tey lu mu fay am maa ngi ko fay am. Maa ngi sant waa Njaga Ñaaw ñëpp. Waaw, village yi nekk Njaga Ñaaw yëpp maa ngi leen di sant. Nuyoo bi ci loxo Njaara Saar laa koy teg, mu jalaleel ma ko Njaga Ñaaw.
Incha Allah.
Di sant waa Touba Toul, di leen gërëm te wax leen nan nu gën a jàppale. Lu nu monta am ci lam te nan nu gëm. Yàlla xam na ne lu nu monta am ci lam amul. Nan nu gëm te doyloonu te yaakaar nu. Comprendre nga?
Waay.
Di sant sama waa garage, cak-cak yi nekk foofu. Waaw, cak-caku Touba Toul yëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Sama waa garage, képp ku yor moto Jakarta, du ma lim benn tur, mais képp ku yor moto Jakarta te nekk Touba Toul ci arrêt bi rek, maa ngi lay sant di la gërëm. Di leen wax ne masa coono sama combat bi passé. Gis naa li nu ci daj, mobilisation bi, am na moto yu ci daanu, am na policiers yu moto yu nu jàpp. Maa ngi leen di masawu bu baax ndax fii dong laa leen mën a sant.
Dëgg la.
Xam nga, di sant sama waa dëkk, monsieur le maire Ahmed Dieye, di ko wax ne nan nu jàppale, nanu gën a jàppale ndax mu ngi ciy jàpp bu baax a baax. Man moom du ma neb sama lay, mu ngi may jàppale bu baax ne mais na ci gën a jàpp. Ba lii mbër yi nga xamante ne tey jii nii maanaam fi lan leen di dégg, nanu jàppale ba nu egli foo. Bu nu amatee combat nanuy gën a jàppale ci mobilisation bi, di nu jëndal ticket yi. Xam nga, ak képp koo xamante ne autorité la, muy ki nga xamante ne moo fa jóge bii passé, muy Daouda Tine, ak sunu président dëkk kee Abdou Yamou Diouf. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant sama waa dëkk, di sant Touba Toul yëpp. Waaw, di sant samay goro, waaw, di sant sama soxna. Di sant sama yaay, di ñaanal sama papa, di sant sama mag yeeg sama rakk yi ñëpp. Maa ngi leen di sant bu baax a baax.
Acca, kon Yaroo Baax la ñu dalaloon noonu. Mu ngi sant mboolem képp ku koy jàppale rek, yaa xam nga koy jàppale mu koy gis wala nga koy jàppale ci sa xam-xam, bëgg ko itam to xamu la, yéen ñëpp mu ngi leen di sant di leen gërëm.
Am na ku ma waaw.
Acca, bisimilah.
Waaw, Baara Diouf. Kooku de di kenn ci ñun. Ndax moom écrit Manga la nekkoon. Bi mu jógee écrit Manga toxu écrit Yékini bi.
Yékini.
Mooy Ndakaaru.
Ndakaaru.
Waaw, mais jamono ji mu ngi tuubaatul. Maa ngi ñaanal di wax ne borom xam-xam yi nan ma ko dolil ñaan bu baax. Dafa am problème mu tànk buy metti. Mais teewut gis nga sak ngoon, wallahi tànkam bu metti boobu moom lay cokkore noonu bo terrain pour boog noo jàppale te Yàlla dong tax.
Macha Allah.
Di santaat bu baax parisien. Parisien de di kenn ci man, barke Alxuraan.
Dëgg la.
Écrit face la nekk, mais xoolal saa bu ma amee combat neewut Yaroo Baax écrit Doudou Bakassar la nekkoon, duma ko lii, mais xoolal day bàyyi la muy def lépp, paas ñëw ba tuubaatul. Sama combat bii passé mook baara bii ñoo ma ko entraîné ba lam ji jeex.
Dëgg la.
Ñu dem Yàlla suturaal ma ca ñooñu, aw ma seen fay. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, di sant écrit tuubaatul bi lépp lépp lépp. Képp ku yeewoo tuubaatul tey taxer di mbër, maa ngi lay sant bu baax.
Dëgg la.
Di la gërëm.
Ok. Acca, kon foofu lañ koy yemale émission bi. Képp ku nekk Bawol rek di takk ngem, ñu ngi lay sant ñun itam, di leen wax seen site internet la woon Ngoye TV, di dalal ndaanaan yi. Képp ku ci gis sa bopp rek mën nga ñu woo ci numéro boobu ci écran bi. Incha Allahu rabbi dinañ la fekk si wala nga fekk suñu rek ñu bokk ak yow waxtaan. Te Yaroo Baax la ñu dalaloon fii nii ci seen émission Lamb ji ci Ngoye TV. Acca champion, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax ak sa àndandoo, di ziyaare fans yi seetaan Ngoye TV, ñëpp daal bàyyiwuñu kenn, ñu ngi leen di bëgge bu baax a baax. Di ziyaare sama copain Serigne Saliou Seck borom Parcelles, maa ngi lay bëgge bu baax a baax yow itam. Baye Sall promoteur, Salik promoteur, yéen itam ñu ngi leen di bëgge bu baax a baax. Acca, kon ba beneen yoon incha Allah.